Boobee ñu ne ko déedéet. Bamba, Cheikh Yérim bi ñu àttee dogal bi ba pare, dafa dem Sen TV ne am na loo xam ne bëgguma ko woon a wax fekk procès baa ngi am. Lii la waxoon.
Loolu bu amoon kay, nit ñi yóbbu ko ci tribunal, yaa xëy mu naan quand même bu ñu dofloo nit ñi quoi.
Li nga wax aussi des na leer ci nopp askan bi. Alors Cheikh Yérim, li nga wax aussi des na
Je pense que débat yow ni nga xam, non, yow ni nga xamee Ousmane Sonko, la façon dont il est frontal, déglu baax li ma la, dafa am yoo xam ne aussi xelu nit ñi bu li naan bu wax dofee ñi koy dégg nañ ñite. Il faut être sérieux quoi. Waa ji du la ërtal chaque jour mu def conférence de presse na la fenkat nga, na la d'ailleurs bu dee rapport sax bu dem CIA indil n'importe quel rapport ma démissionné. Yow nga ni rapport am na. Boo yow nga ni rapport am na, non, dafa nag boo ñëwee tey.
Y a pas de fumée sans feu.
Non, dafa nag boo ñëwee tey laaj rapport, demain ngay xeex pour audience bañ a am. Après demain nga ni non, il faut un mois de truc. Après demain nga ni da ngaa feebar. Après demain sa avocat di.
Buñ la déggee, bu ñu ko jugé waatee, maam, bu ñu la jugé waatee, mën na yegg plus de 2 mois alors avec sursis, bu ñu la déggee. Parce que si aujourd'hui on interjette appel, dañuy ubbiwaat.
Ñetti affaire, ñetti affaire.
Mu mën a indiwaat ay preuves, mën a leeral ou pas.
bu ñu jugé Bu ñu xoolal, même bu réew mi dee tàkk, dañu war a juger.
Ñetti affaire yan moo mën a am?
Dura lex sed lex. La loi est dure, mais c'est la loi. Xam nga ñun ñëpp lañ moo ñu boole. Dafa am yoo xam ne bis bu deñee réew mi tas na, kum neex dafa lu la neex. Bu ñu demee ba xam ne loi amatul, justice amatul, ku ëpp doole da ngay def lu la neex, après nga génn ci. Nañu tas réew mi, ku nekk jël wàllam, ku ne dem yoon.
Waaw, mais Cheikh, yaa ngi minimiser tamit.
Nag même bu ñuy àtte ñuy rey nit ñi, ñëpp di dee. Déglu baax li ma la, déglu baax li ma la. Même bu fekkee ne bu ñu àttee dañuy jël ay bal tiire nit ñi, ñëpp dee, ñu suul leen.
À ce point.
Pour une affaire privée.
Déglu, dama lay wax li gën a dee, dama lay wax li gën a Déglu, dama lay wax li gën a dee.
Pour l'honneur de Mame Mbaye Niang. Oui.
Bu fekkee dañuy àtte ñu téye nit ñi, rey 90% de la population du Sénégal. Nan leen rey.
Ñi ci des ne pouvez pas dire ça.
Déglu, déglu.
Xam nga li ci doy waar, li ma soxla woon sax du woon loolu. Bii la woon.
Damaa bëgg a gàttal wax ji.
Ayca.
Damaa bëgg a gàttal wax ji. Gis nga plainte bi mu amee.
Voilà, lii laa
Parce que lii mënuma koon wax tant que jugement bi amul. Plainte bi mu amee, tribunal bi dafa def réquisition.
Réquisition.
Xam nga tribunal am na droit boobu. Demander, parce que Sonko dañ ko xaar xaar indiwul preuve. Tribunal am na droit demander IGF ak IGE directement ndax rapport bi am na.
Finalement.
Le tribunal a fait des réquisitions. Bind IGF laaj ba xam rapport bi am na. Bind IGE laaj ba xam rapport bi am na. Bind Cour des comptes xool ba xam rapport bi am na. Bind OFNAC, maanaam structure yi def rapport yi yépp, tribunal daf leen bind.
Léegi bi procès bi kiyee la Cheikh Yérim wax lii, kàddu yooyu boobu, xam nga lan moo doon débat bi Sénégal? Ah Bamba, rapport amul.
Ñii ne am na, ñii ne amul.
Waaw, non, ñii ne am na, ñii ne amul.
Oui.
Waaw, tey Cour des comptes moom ñëwaat na, moom wane na moom masul woon a def rapport, waaye IGF mi def na rapport cuun 2017 mu jeex 2018, du noonu? Tey rapport am na, waaye li garaaw du loolu. Li garaaw dëgg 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 du loolu. Xam nga Cheikh Yérim nee na fii su doon dañuy àtte, parce que lii fi mu bu ñu doon rey 90% ci Sénégalais yi sax dañu war a àtte. Waaw, mais loolu ndax lan? Yoon réew day tege ci yoon. Mais waa ji nga xam ne moo nekk IGF, justice, xam nga yow Mame Mbaye Niang bu ko neexee taxaw tribunal fen, am na ci droit. Ousmane Sonko bu ko naxaw, bu ko neexoon taxaw tribunal moom it fen, am na ci droit, parce que moom dañuy àtte wala naa. Xam nga kan mooñ sañu te fen, Bamba? Man ma jël la témoin. Témoin, xam nga bu ñëwee tribunal lu ñu leen di def loo? Waatal ne li may wax dëgg la. Est-ce que danañ cuun loolu, est-ce que danañ ko def loo accusé bi? Maanaam ni ñuy waatloo accusé kii témoin mu def nii ne maa ngi waat ne li may wax dëgg la, ndax danañ ko defloo maanaam partie civile ak défense, kenn ci ñoom waat boobu? Voilà, maanaam mooy kon ki giiñaate kenn du ko waatloo, ki.
Giiñ kenn du ko waatloo, waaye ñoom ñaar ku ñu jël ñëw ne la yow seede nga ci mbir mi, xam nga ci nangam ak nangam, kooku bu ñëwee day wax ne maa ngi waat ne li may wax dëgg lay doon. Léegi yow justice laaj la. Yow ngay ñu lay fay contribuable sénégalais, nga jiite ci kërug saytu, nekk fa ci kërug saytu fu ñuy wax IGF, yow nga ne rapport amut ba tax ñu condamné ci nit, ba tax ñu gàllankoor candidature, ay bakkani bakkani bakkan faatu. Man bakkan yi tey giiñatuma ko sax Mame Mbaye Niang, parce que bu fekkoon ne Mame Mbaye Niang mën nañu ne am na ci responsabilité, bu fekkoon ne Sonko li mu wax du dëgg am na ci responsabilité wala nanga kama ko giiñ mooy ki nga xam ne moo jiite woon IGF. Tey lépp mooma. Tey moom moomu suñ paree tey dañ ko war a teg, maanaam moom dañ ko war a raje fonction publique. Mérito tut laal suñu xaalis, mérito tut liggéey fenn, te dañ ko war a dàq retraite, waratu cee am kii. Njabootam xam ne li tax seen baay amatut passion wala nangam ak nangam, dafa taxawoon tey seede lu dul dëgg. Gis nga suñu culture ñun xamut fen, bëgg ko. Ñun gëmuñu fen wuy defar. Ceddo gëmu fen wuy defar, gëmu dëgg guy yàq. Sëñ Touba mu baax mi bi muy indi, xam nga ci l'islam sariya, maanaam tey dafa am ñu ci bëri ñu ci wàccee comme nga ne imam Malik wala nangam, ku ne ni nga ko gis. Xam nga sëñ Touba dafa maandu, dalaa indil kenn ku nekk ñu bëree bëri luñ gisee ne dafa am fen bu araam, am bu ñu sib, am sax boo xam ne mën naa yegg ñu ne ñu sopp ko, wala boo xam dafa dagan pour wàllu ci wàllu guerre, nangu nañ ko ci guerre, stratégie de guerre, wàllu defare cuun ak Bàmba jotee ma ñëw di leen defare, li fen di araam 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 nangoos na ko foofu. Waaye sëñ Tuubaa bi mu yegsee muy ñeent daa indi beneen juróom, waaye daal ne ci fun fi nun nag benn daganu ci. Xam nga fi nun boobu mooy lan? Mooy sunu waa Sénégal fi nun ñin ceddo yi benn daganu ci. Kon yaa ngi xool ne même ci diine sax am na ci loo xam ne dañ la ko may, maanaam bañaluñ la ko, waaye yow bu fekkee ne sa culture yow sañ ngaa taxaw ne defuma ko, maanaam sañ nañ ne daganal nañ ñaar ñu seen yaay yi bokk ndey ak baay ñu sëy, mais yow boo ko seexloo, mais yow bu la deexee doog. Li bon nag mooy nga ne lii da warut a dagan, warut a dagan wala warut a loolu de, kon dafa mel ni kon da ngaa weddi lislaam, loolu sax da lay génne ci lislaam. Moo tax baatu fen baaxut te day yëngal aras. Gis nga li fi fen am tey, sàcc alalu réew mi, gis nga lim fi indi. Ba pare li gën a bon mo nga daan dégg waa APR ku toog ak yow naan la yow sa leader moo fen ba fay nangam ak nangam, ana mu tey léppay leer incha allah.
Voilà, en tout cas mi ngi noonu nekkoon pàcc bu njëkk rek ci waxtaan yi mu soxal l'affaire Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Ba léegi également l'affaire est au bout justement ci li nga xam ne rek moo di actualité bi, ndaxte Ousmane dafay sàkku ab révision au procès diggante moom ak Mame Mbaye Niang. Le temps également jaajëfalaat bu baax internet yi. Merci beaucoup à Fatou Fall Balago, Binta Rasoul également ñu ngi leen nuyu bu baax, Abdoulaye Wacc merci beaucoup, Ndombe Saliou ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar, Moustapha Gueye également depuis Touba, Fifili également merci beaucoup.